سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل لراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل لراغب. سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب.
Mën naa bañ a gudd, ndax ku dégg kàddu yi fi jib xam ne liñ fi wax li tax ñu daje doy na sëkk, taxul koo jëf rek moo ca des. Ndax lu wax ji bari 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 te jëf ja fekk si wu ko dara du sotti, waaye lu néew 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 te jëf topp ca wala kulli haal dara dana feeñ. Ndax tool moom ci am gàncax nangoo bay képp koy setal, waaye wër ko dëkk ko wër moom tax mu kon ndokk nag bi ñu xamee loolu.
Képp rek nga ñu
Ñu ngi leen sant ci taxawaay bi ngeen am ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko ànd ak ni muy liggéey bi lislaam, waaye doon liggéey Borom Tuuba. Ñu fas ci yéene indi ak cant suñ diggante ak yéen ngir ak bokk, waaye indi ci itam ak fàttalee ci Sayxul Xadiim bi nga xam ne mooy suñu jëriñ ci liggéey ak fi mu teg ànd bi ñu ànd ak moom. Loolu dikk nag ci tool bi ñu nekk liggéey tax ñoo dajee seen tool bi di ko waajal, nan lañ ko war a fonke, waaye nan lañ ko war a fullaale. Jéego yi ñu fi ñëw jokku bokk la, te Alxuraan daa wax ne jullit yëpp ay bokk la. Kon nee na bokk boobu la seen diggante na ngeen koy yéwénal ci di ca wax loo xam ne nopp dana ko mën a dégg, waaye di ca dox loo xam ne xol dana ko mën a set, waaye di ca jëf loo xam ne itam nag dana mën a dëgëral bokk rek. Loolu yi mooy jokku bokk. Kon su fekkente ne kuréel al gii waral nañ weer lu mu dugg balaa jeex ñu teg ci seen tànk, waaye xam ngeen ne xataayu jamono mayuñu yéen itam mayu leen ko, kenn ku ne xam nga ko. Waaye teewul nag xol bi ak jëf yi moom ñu ngi lëkkaloo. Kon suñ demee ba ak di toll fii ba jóg ànd ak samay bokk fekk seen yéene seen bokk, dana mel ne ak ñëpp ñu doon dafa. Kon fetli boobu ak dëgëral boobu képp lañ ci jublu, ndax def nañ ay ati at doon def. Kon nag liñ ciy def nekkul ne da ciy yokk dara, ñàkk kenn rek ci wàññi dara, waaye dana ko rafetal nag. Wa in ahsantum ahsantum li anfusikum, rafetal googu nag moom lañ ci jublu, te luñ ci def lu rafet sunu bopp lañ ko defal, waaye yéen bu ngeen ci def lu rafet seen bopp ngeen ko defal. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali ba mu gën a sax tey gën a rafet saa su nekk. Mu mel ne li ci toppaat mooy Sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey sëriñ bi, dara ko ñëw du lislaam. Te li ngeen fekk fii sëñ Mourou Fall wax nga xam ne fii Yàlla yeeg murid yi du ñoo koy ànd, loolu mooy diine. Mais nag ndugg loobu rek du kenn xamul. Te Sëriñ Tuuba ne ku ko xàjjaleel lislaam bi yaa ko tooñ, moom xamewul muy ko dëgg Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi dox ci defin boobu, moom lan la xam mooy koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm Seydina Muhammad te topp sunnaam si, nee na kenn nga xam nga ko, nga xam ko nga ñàkk ko xam. Kon kooku moom xam nga murid ak tijaan. Murid ak tijaan nag dafa mel ne mbooloo mu day ci ab tool bu suñ ko santaane, waaye dañuy ñëw wala su lay ñëw kenn ku ne ànd sa jëwriñ. Kon jëwriñ mën naa bëri, waaye tax tool bi sànni lu tool nekk na fekkee tool foofu rek, su sas yëpp setee rek tool bi set. Kon képp ki ci jàpp ne yow képp yaay borom tool bi da ngaa dox. Te pourtant loolu sunu sëñ bu baax ba sëñ bu baax yee nañu ci, waaye nit ñi dañoo mun dañu neexut a yee, ndax ñoom liñ bëgg a jàpp dañuy jàpp. Waxoon na fi ne diw murit la, diw tijaan la, diw xaadir bi nga ne ñett ñu bokk ndey ak baay, kii ñuul, kii xees, kii xeeral. Ku ci jàpp ne mën ngaa fexe ba beru, fexe ba mu am sa morom bàyyi rek da ngay nax sa bopp, ndax yéen a bokk rek looy jur. Kon kooku war na ne Lislaam ne képp moo ñu boole ñoo ko, waaye jëwriñ yi nag ñoo wuute wuuteeg jëwriñ nag. Kon képp koo ci xam ne li Sëñ Tuubaa di santaan da nga nekk, soo demee ci El Hadj Malick Sy gërëm. Képp koo ci xam ne El Hadj Malick ci nga nekk, bu ñëwee Sëñ Tuubaa mu gërëm, ñoo bokk li ñuy santaan. Kon lii waa Touré ànd da ngeen xam loolu mooy li Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag dara daf ko jiitu ci àdduna. Dunya wa uxraa nga xare sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, mbaa nga def lu bon ba dem néew. Loolu moom dara wóorul. Ku nekk ci boppam nag xam ne yaa nag ku ne fi man nekk sëñ bi mooy jege sëñ bi, waaye li sëñ bi bëgg li ko ci sa bopp rek xéwal bi ma bàyyi nga ne ku ne fi man ngir koom mi ak alal bi ma def la yooyee sama benn dellu si ba ñu suñu yoon. Defe naa loolu gis nañ ko koo xam ne ma nga ca kees sëñ daa ko wax, waaye nag xéwal nga xanaa ngay wax lu mu bëgg mu yoon ñëpp. Mais nag ku ne ci man nag man ne ci moom te yor àdduna ak àllaaxira. Defe naa fu mu am ne bii nag fas yéene nekk ci sëriñ moo tax ñu booloo. Loolu nag kon nañ ci sax mooy nekk ci sëñ bi bëgg di ànd ko sëñ bi nag lam nekkoon ay jëf la du ay wax. Sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombul. La yombaay nga xam ne am murid laa te doo am murid, te fii kon doo am murid mu mer. Waaye nag comme neex nga sa dërëm bu tëgg rek nga sànnal ko la, waaye nag boo montee danga ci xam dara, sànnal bu dul mont nag xamuñ ko. Murid laa moom yomb na, waaye dëgg la murid nag dañ xam. Kon nañ gën a góorgóorlu te xam ne lii ngeen nekk mooy li sëñ Tuubaa. Nañ ci sax ba faw di soññee nag ci bis bi nga xam ne moom lañu dëgg moom mooy liggéey bi ñu liggéey Borom Tuubaa ba Borom Tuubaa fayee ñu cantam gii ñu koy sant ci ñu jàmm. Dama bëgg ngeen xam ne sant Sëñ Tuubaa gii ñuy def ci njaay moom pour ñu jàmm bi donc moo tax si naan sax njëkk ñëw dafa ne leen lii de du bisub njaay mi, bisub njàmbur. Man moo tax waa njàmbur gi teew. Te pourtant njàmbur bañ koy wuyu dañoo xam ne yëfi Sëñ Tuubaa la rek ñu wuyu, mais amu woon yoon agsi, ndax bañ ci jëfal dara dong la ba dugal te ñi koy ànd man moo seen sëriñ. Kon am na ko ñu nekk, man sax yëguma leen, waaye bi ma demee ba am ndigal ne dañ ko tudde sant Sëñ Tuubaa, dama joxoon ndigal loolee, xam naa ne ndox ma ne gannaaw sëriñ bi daa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bu 18 safar jotee nan foo la mën a nekk na nga ko santale Yàlla pour sax man daje Tuubaa moom suñ doon waaye maa ngi ko wax na nga ci santale Yàlla. Daal ñuy wax nañ koy santale Yàlla bi daal ci ginnaaw ba ci gileem na nga ko def ay benn def sax ndaw di lekk. Kon kooku fekk na la woon. Ma ne nag suñ goree gannaaw moom ba muy liggéey daf ne toog leen ma dem liggéey ñu ñëw ngeen añ coono lépp moo ko gàll. Ku sant Mbàkke bu fépp fépp, ku sant Fall fépp fépp dañ ngeen moom kot la seen daal ne xam doon ñaan kenn nekkul ci gannaaw nag am. Waaye bi jaay ñu jëlee daf ne kaay leen sant na ma ñu bokk. Kooku bu ñu daree ba sant li dañu war a daje fii suñu tur bi sant ba nag moom, waaye sant la ko Yàlla ndax Yàlla ko njëkk a sant doo dem nag sant ñu Sëñ Tuubaa yow. Defe naa loolu moo indi suñu cant gi dem nag ba àdduna bépp fekk suñu muy cant goo xam ne mën nañoo wax ne ci Sénégal sant Sëñ Tuubaa yi doy na, waaye nii ñu koy defee suñu bopp nii ak fii mu àgg gisul moom fu àgg. Tey nag ëllëg mën naa ñëwaat parce que Tuubaa moom lépp ngay jëm kanam, waaye yéen a ko njëkk kon seen kër. Ren nag ñu dolli ci teraangay Sëñ Tuubaa joo xam ne da koo teral tund. Dafa wax toujours ku bëgg ngeen xam ne bu mu ne ci biir àdduna njaay rek ngeen defoon seen yoon nekk jumaa ak dëkk moomu ko aw tund moo ko moom. Moo tax boo ko defee jumaa benn dëkk Sëñ Tuubaa def jumaa ndax foofu mooy Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa ba mu koy julli moo magi tund yi ñoo ko daan daje, ndax Maam Mor Jaara Fall fi nga daan jóge di julli ci àdduna njaay Kon jàpp na ne nekkul ne am na mag ñoo xam ne ñoom Sëñ Tuubaa ñoo daan bokk lekk xam. Kon teraanga yi tudd ñu, waaye kilifa nag njaay na ko moom jàkk moom benn imam doo mën a waaye mënut mu ban fay ko bàyyi ñëpp sax yoon. Xëy na looloo taxoon Sëñ Tuubaa cant gi yéen ñi ñëpp ñun ñu dem kër ba mu dencoon dañu bëgg a boole mbir yi xamuñu, ndax bu njëkk ni ko nag njaañ wat ko day mel ne laaj daal ñoo ko moom, waaye ni defaral ni ba mu jekk doon andi kër ba yi ko moom la ko boole fi ñu. Kon loolu teraangay Sëriñ Tuubaa ñu gis ne kon nekkate teraanga jooju ñu Sëriñ Tuubaa teral te ñun dong ñoo xam ci moom, moo tax mu baaxee ñu di ko sant sant ko ñun dong ñoo koy sant ba keneen duñu fekk. Comme dégg ngeen bëgg a xam kon gis ne xëy na duñ fi def, ndax wax dëgg Yàlla ku dafa dund deful sant te war nga ko def bu kenn deful ñun. Moo tax ba mu waxee ne man dañuy ñaan sant fi Yàlla Sëriñ Tuubaa, loolu sant Sëriñ Tuubaa sant Sëriñ Tuubaa Yàlla dana loolu de moom xalaat boobu moom yéen dong yéen la ñu tam ci àdduna kenn ku koy def dañu fekk. Man nag Sëriñ Tuubaa du ko seetlu ndax dañoo defal lu mu deful kenn. Moo tax ren bi ci àjjuma ji dugg see laa leen suñu sant Sëriñ Tuubaa bi ñu doog a xam, ndax dañ doon sant Sëriñ Tuubaa xam ne dafa ma war mu waree ñëpp nekkat ñu am na lu ñu war a wax lu kenn ndax dañu am lu ndax ndar ñaar rakkaay dara ñun ñëpp dégg nañu ak naa fi la Sëriñ Tuubaa ci ak dina góorgóorlu ba pare, waaye ñun nag xaraf ko te ay kilomètre da dox ngir def si ko. Kon ku ci gën a war a gën a fonk nañ ko. Kon ñun bu ñuy jàppee benn war nañ jàpp te faral nañ jàpp rek comme ñu ba suñ daa fekk si leneen. Kon ñun bu ñu jàppee tuuti rek suñ daa fekk si moom ñun ànd naa ñun ba, waaye lii ñu téye su ko gënee téye ba defaraat tuuti ñun ñëpp doon xam ne denk suñ doon moo fi nekkoon te feeñ. Kon àjjuma jooju yi dañ jàpp ne mooy tàmbali liggéey cant képp koo xam ne yaa ngi ci ñu sa banque na nga fexe teewe ci liggéey boobu. Moo tax ngontu xës dama daan def dañ koy def léegi su ne dañu teewee ba 6 heures ñu tàmbali jàng fànn xasida kii ba ko ñëw ñu dalal la ba 1 heure ñu ànd ko dem ci jumaa ja joxe waxtu farata bi ñaan Yàlla te mbaaxam ko mu defee ñu lépp am mel ànd ak suñu borom bi sa ko rek Yàlla mën na. Su noppee nag def bi dal yi ba toog sax ñu gën def raam ba àggale xës bi ak fi am la ñu yeewee loolu xëy nag jox suñu njukkal Sëriñ Tuubaa dañ ko daan defee ba déwén. May wax ne ñaari bis yoon bi bu nekkoon ci wax set sax war nañoo bàyyi suñu tool bi tey moo laa ko fin léegi nag Yàlla suturaal nañu ba mu mi ngi jël nawet bi tey jii ba seetlu ko te mën naa am dana ko def bu ñëwee dafa gën a sori kon aw lay moom amut itte ji jëm dong lay doon ñaari fan yooyu yi jox ko Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk ci suñu alal suñu doole suñu xel bàyyi suñu bopp ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ñemewul ak ragalul ak fay ñemewul bopp te moo wax ne képp ku ma defal loo man ma fay la loo mën, ku ma defal loo mën ma fay la loo jomb. Defe naa yéen ñi ñëpp dégg loolu ba tey dañ ko bëgg. Ñun ñi fi toogoon ñëpp dafa seen maam bàyyi woon seen dem fekk ci Sëriñ Tuubaa seen bokk dañ leen waxoon kooku moom day taw mbooloo maam yaa ngi liggéey moom ko def topp seen bopp waaye tey ña nga xam ne dañuy taw ñu ngi kanam. Kon Sëriñ Tuubaa li ñu yor ko da ko jënd ba moom nit ki jënd alalam ba moom nag boo ci bëggee nag da nga koy nit. Kon cër baa ngi noonu, ku ci jiitu jiitu ba faw, ku ci sàggane ñu rawal ba faw. Sama maam nee na ma woon ñam toggal la ñam tegal la lañ man te tibbal la ak sefal waaye sax tamit maanaam moom kenn mënu ko defal te li lépp amagut xiif fa jóg. Loolu la ñuy defal ndax gannaaw dañ lay woo ñaar raakaay yoo xam ne sa ndar nga rajo waay bu ko wuyu ñu wax ñaar raakaay yoo xam ne sa fekk ñu woo taxawul li nga wax gënoo ko def man wax nga dëgg. Kon loolu lépp nag boo gisee ma koy wax damay yeete ñu gën a xam ni am ndax sëñ Moussa day wax ne loo amul pas-pas ba doo dem fii lii wax ji bare bare ba mënu jël wax ndax lislaam moo gën a nekk jël fuuf te fa mu wàcc am ñoo xam ne mënuñ moo tax bokkuñ waaye loo xamul baatin la doo ko doo ko koo ne maa la gën a gëm Sëñ Tuubaa mu mer kon maa la gën a gëm Alaaji Maalik Si mu mer Waaye ba ngaa xool ba xam ñaata toll kenn ku ne lan la jëriñ, da ko umpale moo tax. Waaye li nga gëm loo ko gën a xam di gën a fii ne ngar-ngar gi ñuy def ci àdduna ak xaalis dañoo xam njariñ la. Fii ne lu nit rëy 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 tey maqaam soo ko woo teg foofu xaalis teg mu ngi si njariñ lam xam ci xaalis ba. Kon bëgg ñu xam ne njariñ moo tax ñu ciy waxee noonu ak a leeral, waaye seen pas-pas moom gën ñu dal dara. Kon nañ xam ne am nañu jafe-jafe, nañ xam ne itam la taxoon ñu doon ànd ak mbooloo mi sëñ bi bu ko ñëw dimbali ak denc bu mu dencoon bu ko teg suñu loxo, loolu moo tax denc boobu nag feeñ na. Yàlla nañ ci jafe ñun ñëpp. Gannaaw nag tund ñëpp ko bokk, tund yi kenn mënu ko des, waaye noonu waa Njaañ moom ñoo ci gën a war, ndax ñun ñoo am tawfiix yi, ñoo am jumaa ji, ñoo am suuf si. Kon yéen ñi ngeen ciy sonn ndax nekk ci tund yi, ñun ñi nga xam ne nekk ci dëkk ba wallaahi bu ngeen ñëwee war ngeen fekk ci seen kanam bi kanam kanam ngeen seen. Loolu nag dañ fas yéene. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan bis bi Yàlla nañ ci egg ak jàmm ci màggu Yàlla ak tedd nga Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak barke Seex Xaadim. Ci bismillahi alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu am yéene fekk ñëpp ñëw ci ñu ci bëgg a def lépp ndam, kenn ku ne xéewal wàcc nga teg ko ba mën caa def la ngay bëgg a def. Sëñ bay taxaw nga ne sa itte nam day sa cër na lay day, kon itte yi na jëm ko. Suñ faju aada mi ngi fi, suñ tudd mi ngi fi, suñ dem yoon dafa yàq mi ngi fi, suñ defar yëpp mi ngi fi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di xam ne loolu waxtaan bu bët set tam tax mu koy mu jeex, waaye ñoo ngi naan bu ñuy dewaat déwén Yàlla fekk lamp yi tàkk waxuma ci déwén, waaye ñu ñëpp ba jëm mooy sax nag laa wax. Loolu moom bi ma toogee rek Yàlla fekk boobu laa ko moo tax bi ñu doon tuddee ma xam ne comme pas-pas bi gën na loolu Yàlla moom du tax jaar. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
وليهب بألف الرحيم إكرام ذي الحب وذي الترحيم وليهب لسان ذكر ورضا باللام والراء وقدل الغربا وليهب بهائه حباء مغن يولي من يشاء اتباء وليهب بيائه يسرا بلا عسر وكل يشكرن واقبلا وليهب بميمه محو الغيوب جميعها طيا وعلما بالغيوب. يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي ورسول أحمد وآله وصحبه والأنبياء والمرسلين ولتكن لي ربيا واجعل بحق وجهك الكريم يا واهب العصمة والتكريم حروف ذا النظام خير بركات وثكنات اشكر معا والحركات. يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دواما مع تسليم السماء